Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu al atamaani akmalaani ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa salama taslima. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk jullit yi, seen mbokku Sëriñ Babacar Seye, kàddu gi di jógee fii ci Tiwaawan, Zawiya Cheikh Seydil Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu. Maa ngi siyaar mbokk jullit yëpp, di leen baal xaq, di leen baal, di ñaan Yàlla suñu borom boole ñuy jéggal. Di sàkk ci mbokk jullit yëpp abonné ci compte YouTube bi, ndax chaîne YouTube la boo xam ne danañ fi jàngale téere mag ñi ak lu jëm ci wàllu diine ji, incha Allah. Di wax mbokk ñuy suivre, ñu ngi jàngale ci WhatsApp bi ay cours en ligne. Képp ku mu intéressé nga bëgg jàng sa wàllu diine wala nga bëgg jàng mbindu mag ñi rek, numéro bi mooy 77 655 55 48. Soo ma bàyyi ku ma bàyyil message ci WhatsApp bi rek, danaa la tontu, incha Allah. Su ko defee ñu ñëw ci xasaayid yi nga xam ne Sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala defoon na ko ci weeru koor. Xasida bu ci njëkk moo ngi ko way ci Baxru Basit, di wax ci àqi weeru koor. Sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu mu ne: shahrul ilaahi, weeru suñu borom bi te mooy weeru koor, ataana dikkal nañu, min ayaadihi, maanaa tukkee ci ay xewal. Koor suy ñëw day indaale ay xewal. Yuxri di xiir moom koor al ibaada, jaam yi, ila nafin, jëm ci njëriñ. Koor lu tax mu am solo mooy su ñëwee day xiir nit ñi ci jaamu Yàlla. Yunaadihi, yunaadihi, mu di la woo moom koor, naan la kaay nga jëm ci xewal, di la woor, maanaam di la woo, di la jëmee ci xewal. Haza allazi, nee na haza koor gi, haza lii nag, allazi mooy weer waa xam ne unzila wàcceef na quraanu alquran fiihi ci moom, hudan mu nekk jëmmi njub, li naas ñel nit ñi. Sayduna muxtaaru, suñu sang ba di sayduna Muhammad, xaawihi moo làq xewal yooyu nag, maanaam yonent bi si moom la Yàlla jaarale koor pour mu ñëw si ñun. Rabbi suñu borom, ushahiduhu dana ko seedaloo, ahmaala jëfi, jumlataha mboolem seen. Xat sa dëgg axsana rafetal na allahu Yàlla fi'lan jëf, kaana baax na nekk na yaatihi dikka dikke. Riqaabu ahlil huda, loosu ñu njub ñi, fi itqin dañuy nekk ci goreel, fawzahum woonaa seenu texe, ñoom nit ñoo xam ne dañoo nekk ci njub. Yaa rabbi, yow suñu borom, ax tex Yàlla nga goreel bi man sa ñoo xam ne xat sa dëgg kunta nekk nga tex di leen gindi. Majiuhu ak dikkeem moom koor, kulla aamin bépp at, loola kat mu ngi amee rifqu malikina ci jàppandaluk Yàlla, bi xurmati sharii su ormay aji yoonal ji, te mooy Seydina Muhammad, si la ko Yàlla jaarale, almahmudi kadigun sant, xaadi, maanaa xaadi te mu àtt yoon, maanaa te mu àtte yoon moom yonent bi. Dan ko nuxu si xatuk bakkan yi bi si koor fil aami si at mi, kayfa tura naka lañ koy gisee. Fi kullu shahrin, nee na bépp weer, ata dikk na amrun mbir yu qaasihi boo xam ne danañu jànk wanteeg moom. Kon asbil, yal na Yàlla sotte, alayna suñun, ilaahi suñu borom, sawba sitrika sa mbalaanu sutura, yaa rahmaanu yow suñu borom, abduka haasa sa jaam bi, anta yow kaasihi nga waddu ko maanaa ak yiw. Waaye tamit nar ñu ñoo ngi yaakaar xabula sak nangul yow Yàlla, nga nangul ñu suñuy jëf, bi maa di fàddali sa sellu ngëneel min ka ba tukkee wa adaafil ujur ak fuluk ay yool. Waaye tamit waman ak képp koo xam ne ya wii dana làqu lillaahi ñeel Yàlla, Yàlla nga defal yiw. Yaa rabbi yow Yàlla, sall Yàlla nga julli alal musra sakun rañaanal ko, te mooy Seydina Muhammad, bihi si moom, wala Ali ak ñooñam, wa sahaaba ki sahaabam, kullun képp kenn si ñoom yi saawi, maanaa Yàlla nga ko dimbale yow suñu borom. Mu teg ci beneen xasir boo xam ne moo ko way si baxru tawil, mu ne safaa dana faj moom koor kulla xalbin bépp xol si salimin bi aji mucc, taabada xol ba xam ne dana jaamu suñu borom. Dayfun ko dayfun gan la.
Fun gan la moom koor, mukramun ba di bun teral, minallahi tukkee si Yàlla. Saa a siiw na isa bada ba mu feeñee. Weer la woo xam ne su feeñee rek ñépp a koy yëg. Huwa moom koor daal saahirun aji siyaar si la, aati aji indil la lanaa dañuy ñeel kulla rahmatin bépp yërmande, wa xayrin ak yiw, wa saadin ak texe, wal muna ak mébét, wa kaza niki noonu dañuy indil huda njub. Nee na riyaadatu tàgg, maanaa riyaadatu tàggat, maanaa koor ak riyaada la, mooy maanaa day tàggat nit ki. Riyaada ak tàggat la hada dayfi bi la gan nafsan bakkan, day tàggat bakkan yi, waaye tamit ajiba mu nekk lu yéeme. Wa min amri rabbi tukkee nag si ndigalu suñu borom, maanaam wa min amri rabbi si mbiru suñu borom, yushidu naasa daf na seedaloo, daf na yushidu naasa daf na seede nit ñi moom koor fil ada si joxe. Kon nag ridallahi ngir mën a Yàlla nekk na fi taazimihi si màggal weeru koor kulla saa bépp waxtu, wa ikraamihi ak teral ko moom koor, ndax innal mudifa naka aji ganale koor loxo ñenn ko jada ay may. Koor képp ku ko ganale rek Yàlla defal la ay may. Muraadi sama namuteef bi su koor shahral muazzam mooy weer woo xam ne weeru màggal la, xadruhu darajaam yasubu dana ñu yool bi su koor man Yàlla maa xam ne tafarada aji wéetoo la bil baqa si des. Maanaam koor képp ku ko taxawee rek Yàlla fay la ko, fay la yiw. Dafa dana lëwal mooy dana bëril al ajra yool moom Yàlla li tadifi ñeel ful yool bi sax inda ilahina fa suñu borom fa bil yaddi, maanaa si loxoy boppam la ko Yàlla def di faye moom koor, du ko jox keneen. Laa tawkilul ajra, Yàlla du wakkil yool bi kenn sarmada si lu sax. Ata dikk na atharun si xadis fil amri si mbiru weeru koor min xayri rusuli tukkee si gën ji yonent Muhammadin seydina Muhammad mahmud kadikun sant si siddiqi kay borom dëgg wan nada ak tab. Naja mucc na kullu marxin bépp nit ka xam ne saa imun dana woor wa woote fekk moom qaa imun mu aji taxaw guddi di naafila wa xaaza dana làq moom ku taxawee koor afu njëggal mu abada ba di bon saxal min arrahmaani tukkee si suñu borom. Kon nag ala man xamana Yàlla nekk si seydina Muhammad akramil xalq moom moo xam ne moo gën a tedd si mbindeef yi jëmlatan mboolem seen. Salaamaani asalaatu salaamaani ñaari selmeli te mooy asalaatu wasalaam maal aali ànd ak ay ñooñam wasaabeek àndaalem sa wixtidaa ñooy boromuk roy ñoom saxaaba yi. Kon loolu la indi si ñaari xasida yi di si wax si wàllu koor. Yeneen ñaari xasida yi mu siy wax si tàggatoo weeru koor. Xam naa kon ñaari yi dañ koy bàyyi ba incha allah si koor gi di bëgg a jeex ñu firi ko incha allah.